Ñu egsi tey jile ci De quoi est-il le nom, muy fi ñuy découvrir tey fii la ci Ndakaaru, rawatina ci centre ville. Am na benn rue bu nekk foofu, rue bu xaw a siiw sax. Tur bi fan la cosaanoo? Yaay Kumba Njaay lañ ci àndal. Yaay Kumba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi nga bokkal plateau, di nuyu aussi ñu ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Tey ñu ngi fii Dakar Plateau, ci rue Escarfait. Comme ni ñu koy defee rek, comme d'habitude, dañuy laaj ñu ñu fekk fii lan lan xam ci tur bi. Suñu paree nag, ñu dem waxtaan ak suñu personne ressource. Moom nag moo ñu nar a jox ay information yu leer lan moo waral ñuy woowee tur bi Escarfait. Topp leen ma. Asalaamaaleykum. Nuyu naa leen, sëñ bi.
Mamadou Ndong la.
Mamadou Ndong. Mamadou Ndong, fii ngay liggéeyee?
Waaw, fii laay liggéey.
Turu Escarfait bi.
Bon, Escarfait bi moom, très sincèrement, xaw ma tur bi fu mu jógee. Dama ñëw rek juste fekk ñu naan Escarfait, ma continuer ci Escarfait bi.
D'accord, yàgg nga fi?
Waaw, 98 ba léegi maa ngi fi.
Mosoo ko laaj?
Non, mosuma ko laajte.
D'accord, Mamadou, merci. Ñu ngi lay jaajëfal. Ma ñëw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton, nuyu naa La.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax. Ñu ngi la fekk rue Escarfait.
Waaw.
Dañ bëggoon rek xam loo xam ci tur bi.
Waaw, tur bi de moom, xam naa turu cosaan la moom, parce que lébu yi ñoom ñoo fi daloon dëkk fii. Yaa nag lu fi xew rek ñoo ko fi indi. Waaw, ñun nag milieu bi milieu commerce la. Mooy boo déggee côté boo nekk salle vente, ñu fi doon jaay ay bagages yoo xam ne ay fëgg jaay en l'époque. Léegi ñu mujjee ko transfert, def ko ay quincaillerie, di def lu nekk. Mais man maa ngi dëkkoon rue Valmy ak Petersen. Man Petersen laa juddoo nag, waaw.
Kon yow booy taw.
Waaw, booy Plateau la.
Merci beaucoup tonton, ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi.
Man maa ngi tudd Fallou Ndong.
Fallou Ndong.
Waaw.
Di jaayee fii ah.
Waaw.
Sëñ Fallou, ñun dañoo bëggoon rek xam lan moo waral ñuy woy fii rue Escarfait.
Waaw, ñun nag doo ñëw rek fekk ko fi. Ànd ci rek. Waaw, loolu moom gëstuñu ko, xamuñu ne dañoo ñëw rek ñu naan Escarfait, Escarfait donc waaw.
Sëñ Fallou, merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax. Donc yéen a ko ñoo ko gisandoo plutôt, ñi ñu jot a laaj ñëpp, tur bi fii lañ ko fekk, xamuñu lan lay firi wala lan moo waral ñu wooye rue bi Escarfait. Léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource, suñu waxtaanee ak moom rek dinañ ko xam. Topp leen ma. Wax naa leen ko sànq, dañuy dem seeti suñu personne ressource pour waxtaan ak moom. Topp leen ma. Asalaamaaleykum tonton, nuyu naa la.
Ñoo ngi ziyaare bu baax a baax.
Naka liggéey bi?
Waa, ñu ngi góorgóorlu. Yéen a ngi def enquête di xool dëkk bi pour fàttali nit ñi. Bismillah.
Ok. Tonton, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Abdou Khadir Gaye, Gaye, donc di écrivain, di président ONG bi ñuy wax EMAD, Entente des mouvements et associations de développement. Dal leen ak jàmm.
Tonton, tey dañoo ñëwoon ci rue Escarfait. Tur bi moo ñu fi indi woon, tur bi fan la jógee, Escarfait?
Waaw, Escarfait tali la bu nekk fii ci Dakar Plateau. Soo xoolee, mu ngi tàmbalee Petersen, fi ñuy tuddee garage Petersen, benn usine moo fa nekkoon, romb rue Valmy, romb Fleurus, Sergent Malamine, ba agsi Lamine Gueye, continuer. Donc Escarfait, en vérité, turu tali bi soppi nañ ko, mais dinañ ci ñëw. Mais Escarfait bi du Escarfait, Escarfel la. Ñu ngi ko tuddee Gabriel Escarfel, mais par déformation on dit Escarfait. Donc xam nga tur yi nekk Dakar Plateau yu ci bëri, ci tangi colon bi ci la ñu rëdd tali yi, tuddee ko ñoom seeni héros. Moom marin la woon, nekkoon kilifa, nekk na lieutenant de vaisseau, yoroon na benn navire de guerre bu ndaw bu ñu tuddee woon le Podor. Mëne na ay xeex yu bëri dans le Fouta. Defe naa sax jàmbaarloo na ak Cheikh Omar Foutiyou Tall. Li mu dund nag bëriwul, ndax mu ngi juddu en 1823, décédé en 1858 à Saint-Louis. Fa la gaañoo. Donc 35 ans rek la dund. Mais ci tàngi colonisation bi, pour tubaab bi nga xamante ne moo ko fi indi woon pour noot dëkk bi, joué na ay rôle yu bëri. Soo xoolee tur yi ñuy tuddee biir Plateau ay tubaab yëpp, ay agent la woon yi nga xamante ne joué nañu rôle ci colonisation bi. Mais tali boobu dafa am importance ci Ndakaaru, mais dippee nañ ko Dignitaire u Ndakaaru bu ñu naan Amadou Lassane Ndoye. Dans les années 90 lañ ko dippee. Mais xam nga fii suñuy débaptiser rue yi, li ci war yëpp duñ ko ci def. Dafa war am communication, dañu war a informer population yi, teg plaque yi de façon visible ba nit ñi xam ko. Mais tey da ngay dem ci tali boobu, même ñi fay liggéeyee am na ñu bëri xamuñu ne tur bi soppeeku na. Te tur bu njëkk bi aussi, Escarfait, dañ ko miin ci làmmiñ yi.
Voilà, lii leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom. Di jaajëfal aussi Thierno Laurent Mendy mi ma àndaloon ci caméra bi, di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ci beneen bërëb wala ci beneen gox. Merci.
Si yaay Koumba Ndiaye, Thierno Laurent Mendy ak Khadim Ndiaye, Alaaji Malick, Abdoulaye ak Chérif moom daanaka paas nañu. Mais rue bi bu ku ko dégg rek day xalaat wàllum njënd ak njaay et tout. Mais moom suñu personne ressource wax na ko, nee na à la base c'est Gabriel Escarfel, dañoo dem ba déformer tur bi.
Ba déformer tur bi, mais rue la bu nga xam ne dafa siiw trop naata. Parce que ñun ñi nga xam ne ñun ay cos lañu, dañ daan jàpp rajo Sénégal di déglu émission boobu ñuy wax Disque des auditeurs. El Hadj Ablaye Lam moo ko doon animé, nga xam ne da ngay ñaan disque di ko bégale say Say nit, waaw, dédicace.
Dédicace daal.
Mi ngi noonu. Boobu nag Moussa Diomandé di Camara moom moo ëppoon lu muy ñaan ay dédicace. Moussa Diomandé di Camara nekk ci rue Valmy angle Escarfait, mooy ñaan disque bi di ko may. Voilà, wane nag ñun ñëpp dañu xamoon rue boobu te mosuñu faa dem, mosuñoo sax teg suñu tànk Ndakaaru ci jamono yooyu, Moussa Diomandé di Camara. Donc loolu moo gënoon a siiwal rue bi, mais c'est une rue vraiment qui est très animée, une rue commerçante. Nga xam ni ñu bëri xam nañu yëngu-yëngu yi am foofu ci wàllu koom-koom. Mais li suñu personne ressource bi wax dafa am solo. Bu ñu rebaptiser suñu rue yi, dafa am une communication bu ci war a bu ci war a pour ñu mën ko jàpp.
pour ñu jàpp ko,
Mais pour changer habitude yi dafay xaw a jafe.
Les habitudes ont la vie dure. Merci beaucoup Alaaji Malick. Alors il est 7h40 minutes, ñu dem RFM, ñoom ñu ngi dalal tey Mamadou Niang, chargé de communication ak revendication des victimes d'accidents au Sénégal. Bu 8h jotee ñu dellu si ci ñaareelu pàcc bi ci jàngat bi ak suñu gan, incha Allah. À tout à l'heure.
À travers les réseaux sociaux ñu ñuy déglu aussi.